Jile jili Faal yaa moom Bay Faal yaa. Waaw waaw. Ku sopp jile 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 jili Faal yaa moom Bay Faal yaa. Waaw waaw Faal. Cheikh Modou jile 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 jili Faal yaa moom Bay Faal yaa. Waaw waaw.
Serigne Cheikh Bintou Fall ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Fall ak li ñu àndal lépp.
Jërëjëfe Serigne Touba. Dama bëgg mbooloo mi fi nekk yëpp ne jërëjëfe Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Ah, di sant Yàlla nag bu baax, di sant yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg goo gis yëpp moo koy fay. Di sant nag Serigne Pape Faye mii, ndax Serigne Pape Faye ku nekk xam na ne dafa bëgg Serigne Modou Ablaye Fall, ba yëngu bu mu yëngu rek da nga koy dégg muy wax ci Serigne Modou Ablaye Fall. Bu teewaay mënoon day teew, waaye taaw bi nga xamante ne mooy taaw di suñu sëriñ, sëñ Cheikh Bintou Fall, bu teewee rek Cheikh Ibra teew na.
Dafa am tuuti lu ñu bëgg a leeral loo xam ne dañuy sant Serigne Touba bu baax, di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëmm jii di Pape Faye, jëmm jee toog di bàyyi Serigne Diop Sotiba, fu mu àgg Yàlla ak moom la, ba dara du dara, ba mënagul dara, mu koy tette bu mu agsi fii. Clip bi mu njëkk a def ci Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu tànn kenn ci njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ndaam doomam ne ko nañ jël sëñ Cheikh Bintou Fall mu ànd seeg ñun. Du tey, yàgg na. Mu génne kaset, ñu ñëw jox ko Cheikh Modou Ablaye Fall, mu ne leen, mu ne ko dinaa topp kaset bi, dina daj àdduna, dinaa ko topp ak sama njaboot. Kon tey topp na ko ba Sorano.